Jërë ngeen jëf, mbokku internetu BP Actu yi. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar. Tey nekk jeudi 16 juin 2022, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi, ma si ànd ak soxna Aminata Ndiaye. Amina, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ziar la bu wér, Boucar Ndour, di ziar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, te dalal leen jàmm ci seen xibaar revue de presse.
Journal L'Observateur lañ koy njëkkee rek. Mu ngi xëy nag di fësal suñu njiitum réew. Mu mel ne nag président Macky Sall nag mu ngi wax si li nga xamante ni moo di conjoncture économique bi, li nga xamante ni rek mooy di équilibre bi nga xamante ni rek jàpp na ne maanaam tey war nañ ko mën a def si li nga xamante ni moo di société bi, maanaam diggante njaboot geeg ak yokkute yi nga xamante ni tey gis nañ ko jamono ji si réew mi.
Comme ni nga ko waxee, jamono ji moom la ñëpp di waxtaanee. Dund bi amul lenn loo xamante ni yokkul. Tey ci suba rek maa ngi taxaw di laaj borom boutique bi, mu naan ma tàngal léegi ñetti 100 francs. Nga xam ni kon amul lenn loo xamante ne rek prix bi yokkul. Ba tax na daal ab jàngar lañ ci def, soit ñu sauver famille rek wala ñu ralentir bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di wàllum investissement bi. Jamono ji nag moom li ñuy waxtaanee mooy naka la ñuy def ba baisser prix yi ngir que vie bi gën a moins cher ci réew mi.
Ngir que vie bi gën a moins cher ci réew mi nekk na daal lu doy doy waar. Waaye ba léegi rek ci biir journal bi nekk ñu ngi def ay révélation si ki nga xamante ni rek, soxna Amina Ndiaye, moom lañ fi arrêté woon fii si ñu diwaanum réew, muy Kabiline Diatta. Daal jàpp nañ ne daal moom ab problème daal, ab jàpp nañ ne daal ab danger public la, moo tax ñu daal di koy téye.
Noonu la demee. Boobaak léegi procureur bi mi ngi yëgle ni am na benn rebelle MFDC boo xamante ni ci réewum Sénégal lañ ko tegee loxo. Jamono jëlee nag umpale wuloon ni takk der yi demoon nañ ca diwaanu Casamance, dispersé leen foofee, am ñu ñu tegoon loxo, am ñu ñu faat noonu seen bakkan, am ñoo xamante ni dañoo jotoon a daw. Ki leen jiite woon nag ak famille jamono ji ñoo ngi koy wër ba tey gisuñu ko. Naka te yow bañ tasaaroowee, comme li ñuy wax rek, nit ki fa mu lay seete, fa nga xamante ni fa la lay seete, bu la fa gisul rek day daal di jàpp ni nekkoo fa. Ba tax na daal moom kii nii di Ousmane Kalibine Diatta jàppoon na ne bu dikkee Sénégal làkkatu fi, moom moo nekk porte de sortie fii la dikkoon nag, yoon teg na ko loxo ca benn siège yu Dakar Dem Dikk. Procureur bi daal dinay def ab sortie officielle di yëgle ni képp koo xamante ni bokk nga ci rek, yoon bu la tegee loxo, même sort ko lui lañ lay daal di réserver.
Même sort boobu loolu lañ lay daal di réserver. Ba léegi rek, soxna Amina Ndiaye, ci biir journal bi nag beneen sort a ngi nii rek boo xamante ni tey moom la waa Yewwi Askan Wi wala moom mooy xaar waa Yewwi Askan Wi. Mu mel ni nag tey ki nga xamante ni moo jiite DGE, muy direction générale élection yi, dafa mel ni nag tey tontu na waa Yewwi Askan Wi.
Waaw, noonu la demee. Élection législative ba tey la ñuy waxtaanee, mu ànd ak tension bu bëree bëri, xëccal jàppal dikkal ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan bi, rawatina sax waa Wallu. Ñoom nee nañu tant que seen liste yëpp validé wuñ ko daal, duñ nangu benn yoon ñu validé liste Benno Bokk Yaakaar yëpp. Décidé nañu amal benn manifestation ajuma bi avec ou sans autorisation préfet bi, donte sax préfet bi nee na déedéet, duñ ko nangu. Waaye ñoom daal nee nañu demee incha Allah rabbi dinañ ko fas yéenee amal, te daal dinañu xotti publiquement li nga xamante ni moom moo di décision ba, fas yéenee porte plainte procureur.
Lii nag kawteef la rek. Ki nga xamante ne nag tey, soxna Amina Ndiaye, benn xale bu jigéen la financé benn copain à hauteur de 16 millions 500. Waa ji nag da ko mujjee daal bàyyi.
Li woykat ba doon wax, takk ma takk ma, moom moo ko dugal ci ab erreur. Soxna sa copain bi da ko doon dikk takk saa su nekk, mu koy financé, di ko financé ba alal ja daal di toll ci hauteur de 16 millions de francs CFA. Waa ji ni ko fi ñukk nu yukk yàq bu naqari daw nag, muy soog a retourné ci journaux yi ak di ko porter plainte ngir xam fan la nekk.
Ngir xam fan la nekk, mu nekk nag lu doy doy waar, soxna Amina Ndiaye. Waaye ba léegi rek noonu la ñuy daal di def jàdd ko, ñu fekk fa journal Libération. Journal Libération ne ba léegi rek mu ngi wax si li nga xamante ni rek mooy coowal Serigne Assane Mbacké Khelcom. Jàpp nañ ne nag nekk ne après leur lancement sous mandat de dépôt, dafa mel ne nag ñoom dañ leen mujjee maanaam yóbbu su envoyé flagrant délit.
Loolu la ñu wax. Journal Libération daanaka moom moo ko ñu ko fësal information di yëgle ni ku ñuy wax Serigne Assane Mbacké Khelcom dañ koy toppee wàllum acte contre nature, wàllum homosexualité ak yeneen ak yeneen yu ni mel. Demoon nañu sax ba daal di ci cité ay jeunes yu am 16 ans, ñu ni woon ñooñu ñoom ñoo doon faral di sekk ak Serigne Assane Mbacké Khelcom, ñoom ñoo bokkoon ci victime mi. Famille nag daal dinañuy def ab sortie officielle di weddu loolu yëpp, ndax nee nañu mbir mi bu doon dëgg duñ ko daal di yóbbu flagrant délit, waaye lépp luñ ko doon toppee comme acte contre nature, détournement de mineur, loolu yëpp teggi nañ ko. Maintenant li nekk objectif justice mooy ñu xam lan moo waral mu daal di taxawal ab daara te amu ci autorisation. Libération nag moom persisté na, siñ na, nee na waxu démb mooy waxu tayam. Ba tey kii nii sëñ Assane Mbacké Khelcom ñoo ngi koy toppee wàllum acte contre nature, corruption de mineur ak leneen ak leneen. Teg ci tamit ñoo ngi xaar seen plainte si toutefois dañoo jóg pour démentir leen wala ñu bëgg leen a poursuivre en justice.
En tout cas ak lu mën a xew daal, ñu ngi xaarandi yoon bu si defee la fam, yaakaar naa ne dina gën a andi ay leeral. Waaye ba léegi rek ci biir journal Libération tamit mu ngi fësal ki nga xamante ni rek moo di Bocar Samba Dièye. Mu mel ni nag tey juge bi tamit tranché waat na encore, waaye dafa mel ni dafa désavoué ñi nga xamante ni moo di Ati Jari.
Waaw, seen coow yàgg na ñoom ñaar, diggante Ati Diary ak Bocar Samba Dièye, borom ceeb bi, ñëpp xam nañ ko ci réewum Sénégal. Yàgg na lool ñuy bras de fer ak justice, waaye saa bu ñu demee procès nag dafa mel ni Bocar Samba Dièye moom mooy am dëgg ci kawam. Bañ ne woon dañuy daal di saisir lekk ay immeuble am, tey ji justice daal dinay décider que ni kenn du laal li nga xamante ni moom moo di immeuble Bocar Samba Dièye, daal di désavouer rek waa Ati Diary.
Daal di désavouer waa Ati Diary. Waaye ba léegi rek ci biir journal bi nag, kii nag Olivier Perrin la tudd nag, moom nag nee na dañ ko piégé, dañ ko piégé nag. Ki ko piégé nag du kenn ku dul benn xale bu góor buy tudd tuy wuyoo si turu Mor Talla Seck. Waaye nag dafa mel ni daal da ko doon envoyé ay photo yi demee noonu, foog na maanaam moora moom la, waaye daal dafa mel ni affaire bi mujj na ko jural ay chantage.
Mbir mi mi ngi xew depuis atum 2018, Boucar. Kii nii Olivier Perrin, manager la ci biir Génération Foot, nee na dafa doon xool saa su nekk rek kii nii di Mortala Seck, jàpp ni ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy dund, muy wàllum homosexualité. Ba tax na daal mu daal ni naa ko jéem a def ay avance, xool ba xam ñoom ñaar dinañu mën a dund relation amoureuse ou pas. Naka noonu rek la daal di jël ay photo nuyoom daal di koy yónnee Mortala Seck depuis 2018 ba suñ joon yàlla tey jii nag Mortala Seck daal di détourner situation bi, di ko def ay chantage saa su nekk rek. Olivier Perrin di ko yónnee as weccatam ngir ko mu téye gémminam, ndax dane ko rek lu ma la laaj te joxoo ma ko, dinaa ko daal di siwal ci réseaux sociaux yi, ñëpp gis sa photo yi, ñëpp xam ne tamit borom ñaari tur nga. Mbir mi mi ngi soog éclaté, yoon daal dinay teg loxo Mortala Seck, waaye teewul ni nag ñu ngi ñu yëgal rek Génération Foot yëgoon nañ ko, mais dañ doon tenté di étouffer mbir mi ngir bañ a yàq seen image.
Ngir bañ a yàq seen image bu nekk lu doy doy waar rek. Waaye ba léegi rek ñii tamit pare nañ pour yàq seen image, muy waa Yewwi Askan Wi. Ñeneen moom ak lu mën a xew moom, manifester moom dinañ ko def à la place de la nation.
Bëgg wala bañ, dinañu manifester incha Allah. Loolu moom moo di seen kàddu. Nee nañ nag lépp lu ñu laaj dañ koy joxe. Bésub dund lañ ko tuddee te bésub dee lañ ko tuddee, te ku dund rek doogor. Gis naa ko ci li nga xamante ni moom moo di seen discours. Nee na li préfet bi wax tegu ko fenn, ba tax na ñoom tamit duñ ci daal di tenir en compte.
Duñ si reculer yota. Noonu la ñuy daal di def jàll si biir journal bu Record. Waaye journal bu Record ba léegi, soxna Amina Ndiaye, yaakaar naa ne ki mu fësal nag muy Abdoulaye Seck, nekk défenseur de Lyon. Moom nag nee na li seen bëgg-bëgg rek mooy maanaam def li nga xamante ni tey mooy li ñu defoon si CAN bi, def ko Qatar.
Waaw, loolu la ñu wax. Nee nañu bu fekkee góorgóorlu nañu fi ñu tegoon seen loxo baax na, li ñuy joué ci CAN bi, bu ñu ko yóbbuwee Qatar ci Coupe du monde bi, mën nañoo sori ci Coupe du monde bi, wala sax pourquoi pas ñu daal di jël li nga xamante ni moom moo di coupe bi.
Pourquoi pas ñu daal di jël coupe bi. Waaye ba léegi rek moom nee na il est patient, te dafa mel ni daal mu ngi xaarandi daal heure am jot, parce que jàpp na ne am nañ potentiel boo xamante ni tey potentiel bu am solo lay nekk si mondial bi.
Waaw, yoonu ndaw du gaaw, loolu la wax. Dañuy patienté, dañuy toog xaar bu yegsee rek ñu daal di koy jël, ndax ku ne xam ne xaar bu yàgg bi ñu xaar ci CAN bi moom ñaanatuñu Yàlla di ko xaar ngir jël ko Coupe du monde bi, ndax génération bi ñu am ni génération boo xamante ni yokk nañu confiance ak courage.
Yokk nañ leen confiance ak courage. Kii nag mu ngi yokk confiance ak courage waa Bambali, muy Sadio Mané. Moom nag li bëgg-bëggam jamono ji mooy maanaam rek tabax ab stade foofu noonu sa diwaanu Bambali.
Vacances la fa def, yóbbaale El Hadji Ousseynou Diouf, Mbaye Niang ak Mbaye Diagne ak ñeneen ak ñeneen. Ba mu demee nag gis nañu ni ko jeunesse su Bambali bi daal di accueillir. Ñu gis way juróom bu jigéen mu ànd ak simplicité ba nga xamante ni boo ko nee jàkk rek di nga xam ne moom moo jur kii nii di Sadio Mané, ndax ñoom ñaar ñoo yor simplicité ak tey bi nga xamante ni moom lañ tey. Mu jël ab décision nag, dina tabax benn stade ca diwaanu Bambali, daal di ciy def pelouse synthétique, te nee na d'ici 5 weer incha Allah dinañu commencé yooyee travaux.
Dinañ commencé yooyee travaux. Soxna Amina Ndiaye, yaakaar naa ne loolu lu ama ama am solo la. Yaakaar naa ne rek leçon lay nekk tamit rek pour jeunesse beeg ak futur pro yi incha Allahu rabbi, si simplicité boobu noonu muy wone, waaye tam bëgg gi muy bëgg dëkkam. Waaye ba léegi rek noonu la ñu daal def jàll si biir journal bu Sunu Lamb. Sunu Lamb nag tey Émile François Gomis rek la xëy fësal. Jàpp na ne nag Franc moom maanaam li ko yokku flam mooy maanaam tey combat yi mu jógee diggante Nguer bu Zap, Bébé Saloum ba si Tyson 2.
Noonu la demee diggante Franc ak Sokh. Jamono ji ñëpp a koy waxtaanee, mu nar nekk combat bu mag a mag, combat bi nga xamante ni enjeu yi bari na, ndax ñëw ngi xëcc ci côté Sokh, ñii di xëcc ci côté Franc. Ba tax na daal moom nee nañu ci ñetti armes yi nga xamante ni am na ko, mooy réalisation yi mu am ci diggante Bébé Saloum, Tyson 2, Feu et Flamme ak jamono yi nga xamante ni moom la weesu daal ci gàttal. Ba tax na ñu ci bari nee nañu moom moo nekk favori devant Sokh. Ku ci mel ni Omar Sarif Ndaw jàpp moom mi nga xam journaliste sportif la, jël na Franc daal di koy def favori ci kanamu Sokh. Tey jii nag incha Allah wàllum sécurité bi li ñëpp di jooy ci wàllum làmb, tey jii lañ ko fas yéene waxtaanee bu 11h jotee.
Bu 11h jotee. Waaye ba léegi rek ci biir journal bi rek xëy na tamit fësal qualifié de bi nga xamante ni tey jàpp na ne Thiaroye moom seen VIP yëpp nee nañ daanaka dañ leen a daan, waaye qualifié nag moo war a sauver honneur bi, ndax moom mooy Stoppé li nga xamante moo di hémorragie bi.
Noonu la demee, jafe-jafe lañ nekk ci li nga xamante ni moom moo di seen, nuñ koy waxee sax, seen club bi. Club laa ko mën a tudd, si seen écurie bi boog du moins. Jafe-jafe lañ nekk ndax seen VIP yu bari dañoo tagga tembe. Moom nag moo nekk ci yoon ngir mën a dagg loolee, ngir mën a sauver honneur bi, ndax tey ji bu ñu daanee VIP yi nekk caaro yëpp, moom tey bu ci toppee rek dina gën a doy waar. Di ko ñaanal Yàlla mu daal di am ndam.
Di ko ñaanal Yàlla rek, soxna Amina Ndiaye, ñu yegg si jàmm ak salaam, que le meilleur gagne, moom la ak Ada Fass. Waaye ba léegi rek, beneen combat boo xamante ni tey taxawal nañ ko, LP Production moo ko taxawal, muy diggante Siteu bu Ngor ak Tafa Gueye de. Loolu nag, soxna Amina Ndiaye, bëri xale ak mag la.
Bëre grand contre petit la, comme niñ ko waxee. Waa LP Event ñoom ñoo ko daal di tëgg, diggante Siteu bu Ngor ak Tafa Gueye 2. Yàggatul dara, bés bu rafet bi la ñuy xaar.
Bés bu rafet bi la ñuy xaar, soxna Amina Ndiaye. Mu mel ni nag leeral yi daanaka loolu moo si gënoon a fës. Di la nuyu, di la ziar.
Nuyu la, ziar la, Boucar Ndour, di ziar képp ku ñu suivre saa su nekk sur la BP Actu. Jox leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah.